Bismillah. Xëy na grenade lacrymogène, saa bu ñu ko waxee, yéen ñëpp di ngeen xam mooy lan, waaye ñu baree bari xamuñu lan mooy cosaan li, lu ñu ko defare, matière chimique yi ko composé, fan la jóge, lan mooy histoire am, yan mooy ay loram, waaye itam ki nga xam ne dafa am yenn tawat yi, ana naka lay def ba moytandiku ko. Loolu mooy sunu leeral. Bismillah, asalaamaaleykum, ñaanal nañ leen jàmm yéen ñu ni topp suñu càll gi di Xalam. Tey sunu leeral bëggoon a jëm ci li ñu tudde lacrymogène wala grenade lacrymogène, waaye lan mooy ay loram, fan la jóge, fan la bawoo, lan moo aju ci histoire li ñu tuddee grenade lacrymogène. Ñu bëgg leen a leeral itam jàngat yi nga xam ni moom la ci xamtukat yi def en tant que scientifique, jeexit yi mu mën a am ci wér-gu-yaramu doomu aadama bi ak lor yi nga xam ne mën na ko jur ci ki nga xam ni moo ngi koy noyyi, ak yan jumtukaay li ñi nga xam ne dañoo am tawat yenn yi nga xam ne mënula dékku grenade lacrymogène la ñu war a jër ngir mën cee mucc suñu ko dee sànni ci barab yi nga xam ne ñoom dañu fa dëkk te mënuñu fa jógee. Kon lii mooy leeral gi mu nekk loo xam nag dañu ko yamale rek ci li nga xam ni mooy li mënula ñàkk tey àq ak yelleefu doomu aadama. Bu ñu njëkkee ci mboorum lii di gaz lacrymogène, diirub atum 1993 ci xareb àdduna bu njëkk muy Première Guerre mondiale, dañu doon tere ñuy jëfandikoo lii di gaz lacrymogène. La ko waral mooy dañoo jàpp ne gaz lacrymogène wala grenade lacrymogène dafa bokk ci li ñu tuddee composant chimique yi wala arme chimique yi nga xam ne dañ koy tere ci guerre, maanaam dañuy koy jàppee ni ku ko jëfandikoo ci guerre da nga def li ñu tuddee crime de guerre, ba taxoon ñu tere ko ñu di ko jëfandikoo ci guerre ngir lor yi mu mën a indi ci wér-gu-yaramu doomu aadama wala wér-gu-yaramu ay askan wala ay xeet. Loolu nag terewut ginnaaw bi am na ay mbootaay wala ay réew yoo xam ni ñoo ngi jóg di ko jëfandikoo, te bokk na ci réew yooyu France ak Amérique ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Waaye dañu ni ngir ñu mën koo jëfandikoo, kon nañuy wàññi dose bi ba nga xam ni lor yi muy mën a lor dana wàññeeku, ak ndonte nag lor yi du jeex. Baatu gaz lacrymogène nag ñenn ñi dañu koy wax, waaye dañuy wax ni mën nañu ne du gaz, waaye am na itam yeneeni produit yu yees yoo xam ni gaz la. Waaye nag bi ci njëkk mooy poudre lacrymogène. Waaye itam ci ginnaaw bi am na yeneen découverte yoo xam ni amalees na ko, mu nekk lu mel ni ki xeetu gaz wala itam mu nekk lu mel ni saxaar boo xam ni bu ñu ko tiiree rek day yàbbi mboolem élément chimique yi nga xam ni moom la composé. Baatu gaz lacrymogène wala grenade lacrymogène, jëmmi lacrymogène, baatu lacrymo moo ngi nekk relative de mot larme. Larme mooy tekki rangoñ, waaye gène moom mooy tekki gène ci wolof, te mooy bu ñu ko xoolee ci yaram élément yi nga xam ni ñoom ñoo composé li ñu tuddee ADN yi, loolu mooy gène yi. Léegi nag suñu ko sànnee ci nit ki, daa am benn réaction bu muy def, te bi ci njëkk mooy jooyloo la nga bëgg nga bañ, maanaam génne say rongoñ. Loolu nag daa nekk élément bi ci gën a ràññeeku te njëkk ci, waaye yeneen yi ci topp ci ay consequences, ci ay effets secondaires moo gën a bari. Dinañ leen indil jàngat yi nga xam ne moom la ci xamtukat yi def ginnaaw bi ñu leen leeralee jëmmi lii di gaz lacrymogène. Élément chimique yi nga xam ne nag moo toggale li ñu tudde grenade lacrymogène, yi ci gën a ràññeeku mooy chlorobenzylidène ak li ñu tuddee malnitrile, moom la ñuy tënki ci CS. Lu ci bari nag bu ñu ko sànnee ba mu tàkk, maanaam bu ñu ko jafalee, li muy def mooy jooyloo, maanaam day jooylooy gët, waaye itam day génne loo nit ki ay baqta, waaye itam da koy xirtal ci bëgg a wàccu, waaye itam day am jafe-jafe noyyi, wala sax muy amee li ñu tudde dënn buy metti, sëqët sëqët su metti, naka noonu itam miir.
Wala gëlëm. Waaye itam noonu la demee ba mën a andi nit ki mu daanu di xëm. Waaye bu dee ni dafa nekk ci barab ba fermé wala mu am yenn ci maladie respiratoire yi wala yu ni mel. Ni muy indi yooyu yëpp nag, noonu la mën a indee lakk der, maanaam der boo xam ni jëmmi gaz yi bu ëppee ba ëpp daf koy lakk ci biir. Waaye itam bu fekkente ni nit ki noy na ko itam, noonu la mën a indee muy wàccu. Waaye jamono ji ko nit ki noyee itam, dañuy wax ni dawee, maanaam muy daw, day yokk danger, maanaam da koy gën a dugal ci risque mu am ndil ko wala mu indil ko yenn jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram. Waaye itam su ko nit ki noyee ci barab boo xam ne dafa nekk barab bu confiné, muy barab bu nu tëj, daal di ko fay dóor gaz lacrymogène, maanaam barab boo xam ne daal dafa nekk barab bu encastré wu, barab bu tëju boo xam ne aérewul, su ci nit ki dee noyyi gaz lacrymogène mën na caa jaare daal di faatu. Waaye itam rawati bu fekkente ni dafa am yenn ci tawati noyyi yi, lu mel ni ki asthme wala xeeti sinusite yenn yi wala ya ci aju. Lii mooy njàngatu xamtu gi nga xam ni, maanaam étude scientifique bi nga xam ni yenn ci xamtukat yi def nañu ko ci. Bu dee lu soxal nag danger yi grenade lacrymogène, docteur bii di Alexander Samuel, nekk benn biologiste, amaloon na ay gëstu ci biologie, maanaam naka la grenade lacrymogène yi yan lor la mën a indi. Waaye moom daa dem ci benn terrain, maanaam barab boo xam ni ci lañ koy defee, maanaam fa la ñuy tirer grenade lacrymogène yi. Après nag mu amal ay étude am ànd ak équipe am. Waaye ginnaaw bi mu gis ni grenade lacrymogène yi di indi li ñuy tuddee cataracte ak li ñuy tuddee neuropathie, waaye itam mën na indi ay jafe-jafe ci wàllu foie ak dëmbeen, muy rein ak res. Waaye noonu lay indee itam li ñuy tuddee malaise ak li ñuy tuddee vertige, muy miir. Mën na ko indi nag ginnaaw bi ci lu yàgg. Waaye noonu lay jeexitale ci li ñuy tuddee système nerveux central, waaye itam noonu lay jeexitale ci li ñuy tuddee système endocrinien. Maanaam mu wax ni itam bu ñu xoolee lor yi muy indi jamono ji nga xam ne nit ki moo ngi nekk ci terrain bi di jaamaarloo ñi nga xam ne ñoo leen di sànni grenade lacrymogène yi, mën nañoo bañ a sentir mbir mi. Waaye ginnaaw bu ñu toogee benn jamono te la ñuy tàmbali di yëg li ñuy tuddee njeexit yi, muy effet yi. Mu ni nag effet yi daa nekk effet yoo xam ni mën naa jàpp nit ki en long terme, maanaam mën na laa bàyyi ngay dund ba benn jamono mu door laa dikkal. Ndax wax na ni ginnaaw benn manifestation boo xam ni gaañu doon nañ sànni grenade lacrymogène yi, def nañ test luy tolloog 47 personnes, waaye dañuy gis ni dafa bàyyi ñoom ay njeexit yoo xam ni nekkul yu baax ci wér-gu-yaramu doomu aadama. Waaye itam mu wax ni bokk na ci jafe-jafe yi muy indi muy ñi nga xam ne dañuy gis règle, day indi jafe-jafe ci ñoom ci seen wàllu póot, muy wàllu règle mi. Mu wax ni nag ginnaaw moom njàngat li mu mën a joxe mooy war nañoo seetaat yeneen jumtukaay yu ñu defee maintien de l'ordre yoo xam ne lii di gaz lacrymogène du ci bokk, ndax gis na ni moom gënul ci wér-gu-yaram, nekkul luy sàmmonte ak yelleefu doomu aadama. Kon loolu njàngatu geneen xamtu la.
Qui pourrait être dû à une intoxication au cyanure. On a trouvé beaucoup de monde qui fait des malaises, beaucoup de monde qui a des vertiges, qui a des problèmes un peu plutôt d'ordre du système nerveux central, comme on dit, donc tout ce qui concerne le cerveau. On a même rencontré des cas très graves au niveau hépatique, au niveau du foie, qui là est impliqué dans la détoxification du cyanure, ou des symptômes nouveaux qu'on ne connaissait pas avant. Par exemple, beaucoup de femmes se plaignent d'avoir des règles très abondantes après gazage. Et donc là, pour l'instant, tout est à découvrir. Alors, est-ce que c'est un perturbateur endocrinien, ce gaz lacrymogène, ou est-ce que le cyanure peut induire des règles abondantes? En tout cas, une hypoxie, c'est ce que fait le cyanure, provoque des règles abondantes. Ça, c'est connu.
Yeux qui pleurent, peau qui brûle, toux incontrôlable, envie de vomir. Si vous avez déjà inhalé du gaz lacrymogène, ces symptômes, vous les connaissez.
On s'est fait démonter là.
Ci ay investigation yu journaliste bi ñu tuddee Christophe Cécile Garnier amal, muy wax ni bokk na ci li ñu xamle mooy ni grenade lacrymogène danay indi ëmb bu yàqu, maanaam danay yàqu ëmb, waaye itam danay indi jafe-jafe ci wàllu règle ak yeneen ak yeneen. Waaye mu tekki ni ci téere ki ñu tuddee Paul Rocher, muy téere bi tudd Gaziers mutilés sous-maîtres, bu ñu àggee ma ngay leeral ni gaz lacrymogène Li taxoon ñi ko njëkk a defar ko mooy jaamaarloog ñi tuddee sa Allemagne yi ci Première Guerre mondiale. Waaye mu ni ñi nga xam ni ñoo koy liggéey, dañ koy liggéey ci anam yu wuute, maanaam gaz lacrymogène yëpp yemuñu, waaye même tube yi itam yemuñu. Waaye bu ñuy def ay enquête, nee na ci xam en réalité yan composant moo toggale li ñu tuddee grenade lacrymogène, du ñu ci joxe ay chiffres wala ay leeral yoo xam ne yu précis la, yu leer, yoo xam ni nit ñi dañ ci mën a jàpp, ngir ni dañuy nëbb yenn secret yi, ndax xëy na yenn secret yi day nekk yoo xam ni yu toxique la, baaxul ci wér-gu-yaramu doomu aadama. Waaye mu interpellé benn ci xam-xam wala waram xam-xam yi ñi ni tuddee tooke xam, muy toxicologue yi, mu am yenn leeral yu mu ci def.
Et le gaz CS.
Ci gaz lacrymogène yi ñuy faral di amal, dañuy wax ab gaz bi ñu tuddee CS moo ëpp lu ñu amal ci France, muy yi ni sànni nit ñi. Waaye boroom xam-xam bi di André Picot, di njiitul benn ci kuréel yi tooke xam yi, di am ma tooke xam, maanaam directeur bu benn ci association bu toxicologue yi, waaye itam di directeur de recherche bu CNRS, muy indi yenn ci leeral yi nga xam ni moom la li ñu tuddee grenade lacrymogène làmbool, muy ay danger.
Sa caractéristique, c'est que cette molécule organique, donc qui contient du carbone, contient deux groupements cyanure. Or, dans l'organisme, ce gaz CS va libérer ces deux molécules de cyanure et à long terme, bien entendu, ça aura un impact important sur la santé.
Bu ñu sukkandikoo ci gëstu yi André Pigot mi ak ki ñu njëkk a tudd muy Samuel, li muy leeral moo de ne bu ñu xoolee li composé li ñu tuddee grenade lacrymogène, ay molécules chimiques la, waaye itam làmboo na ci biiram li ñu tuddee carbone, waaye itam day jeexital bu tàbbee ci yaram wi ci biir système nerveux central bi ak li ñu tuddee système cardiovasculaire bi, muy nostek caytu gi, ak li ñu tuddee nostek këmbu koy xol bi, ak li ñu tuddee appareil digestif, muy wàllu reesal gi. Waaye itam noonu lay jeexitale ci ni ñu tuddee système endocrinien, waaye itam noonu la mën a indee, maanaam noonu la mën a jeexitale ci li ñu tuddee appareil génital ci jigéen ñi. Ci gàttal, suñu cumulé xalaat yi wala jàngat yi nga xam ni kii ñu tuddee Alexandre Samuel amal na ko ak ki ñu tuddee André Picot, dañuy xamle ni day indi dépression ak manque de dynamisme, te loolu mooy jeexital gi muy jeexital ci système nerveux central bi. Waaye itam day indi li ñu tuddee grande fatigue, te loolu mooy jeexital gi muy jeexital ci système cardiovasculaire bi, te mooy nose këmbu koy xol bi, ndax xol bi bu doxul na mu war a doxe mooy indi loolu ñu tuddee fatigue. Jeexital gi muy jeexital ci wàllu lekk gi, maanaam wàllu reesal gi, moo waral muy waral wàccu ak biir buy daw. Jeexital gi muy jeexital ci système endocrinien bi moo waral li ñu tuddee fatigue globale. Waaye itam jeexital gi muy jeexital ci appareil génital bu jigéen gi, muy payum jigéen gi, loolu moo waral muy waral régal bu baree bari, maanaam régal buy tuur deret ju bari, wala régal boo xam ni bu ko nit ki dee gis muy mbaax buy ànd ak mitit, maanaam di metti lool. Ndax gaz lacrymogène mën naa rey? Ñu ni ci 27 août 2013, li tolloo 36 ci Égypte daal dinañuy faatu ci sababu gaz lacrymogène. La ko waral nag mooy li ñu tuddee asphyxie moo leen dal, muy fatt xëy na ci làkku wolof. Loolu nag li ko waral mooy dañu leen a dugal ci espace bu confiné, maanaam fu tëju, daal di leen di dóor gaz lacrymogène bi. Loolu moo waral ñoom ñëpp ñu daal di faatu. Kon lii moo tax ñu ni mën naa rey, waaye day fekk muy fu confiné. Waaye bu dee ci l'air libre, mënula rey rey gu jaas, muy dee gu saasa. Ndaw si ci nataal bi di Anne-Sophie Semper, nekk benn responsable plaidoyer de liberté Amnesty International ci France.
Di xam le ni daa am condition yoo xam ni kenn waru ko fa jëfandikoo moom lii di grenade lacrymogène, te mooy ku nekk fu confiné wu wala ñuy dàkk nit di ko dóor, loolu dañu koy tere, wala ñu ciy dóor lu baree bari, maanaam ñu ci taal lu baree bari, wala ñoo xam ne dañuy manifester waaye di woote ci jàmm ñu di leen ko dóor, dañu koy tere, wala ñi nga xam ne dañoo nekk ñu vulnérable, muy xale ak jigéen ñu wéradi, muy jigéen ju ëmb, wala ñi nga xam ni dañoo nekk ay woy laago, ñooñu ñëpp dañuy tere ñuy jëfandikoo ci ñoom li ñuy tuddee gaz lacrymogène, maanaam ñu leen koy dóor.
Ce sont des produits chimiques irritants qui touchent les personnes de manière indiscriminée. Donc il faut absolument clarifier leur impact. Donc ça implique aussi de clarifier leur composition et clarifier les règles de leur utilisation uniquement dans des cas de violence incontrôlable qu'on n'a pas réussi à maîtriser par d'autres moyens.
Moo ndaw si nag, ginnaaw bi mu leeralee fi ñu tere ñu jëfandikoo ko fi, daa leeral ni fi ñu maye ñu jëfandikoo ko fi mooy mbooloo mi su baree ba kenn mëntu ko contrôler, mënee su la am weneen yoon wuru jaar ngir mën leen a tas lu mu ñu jëfandikoo gaz lacrymogène, foofu dong la ñu may ñu jëfandikoo ko fa. Waaye itam ginnaaw loolu, kii di Ander Picot daal di wax ni lii di gaz lacrymogène, OMS sax dafa am njàqare, muy inquiétude, ci jëfandikoo gi ñu ko jëfandikoo fépp ci àdduna. Moom nag mu ni xalaatam li mu gis mooy lii di gaz lacrymogène dañu ko war a tere fépp ci àdduna, kenn bañ a di ko jëfandikoo.
L'OMS même, à l'heure actuelle, s'inquiète de cet usage vraiment très excessif à travers le monde et qui est un usage qui devrait normalement être totalement interdit. Donc ça ne pose aucun problème. Il faut absolument interdire ces gaz lacrymogènes et ça au plus vite.
Ginnaaw bi ñu leen digtalee njàngat yi nga xam ni ak enquête yi nga xam ni yenn ci ay journaliste ak ay docteur amalan nañu ko, ñu digtal leen benn njàngat boo xam ni càlla la benn chaîne télévision moo ko doon amal, muy seen bii di AFP, ci naka la nit ki def bu fekkente ni bëgg naa mucc ci lii di gaz lacrymogène. Li tax nag ñu di leen ko jotal mooy am na ñoo xam ne dañuy yore ay tawat yoo xam ne duñu ko mën a noyyi, te manifestation yi buy am lu ci bare bari ci seenu wet lay amee, te amuñu lu ñu mën a jënd masque wala gisuñu sax masque fu nu koy jaayee ba mën ko jënd ngir mën a protéger seen bopp, te yor nañ ay maladies yoo xam ne duñu mën a dékku lii. Léegi nag am na ay anam yi ñu ko amalee, mooy nii nga xam ne noonu lañ ko indee ci kanam. Loolu moo tax ñu di leen ko jox, waaye du leneen, maanaam ñi nga xam ne am nañu jafe-jafe wér gu yaram te man cee jaare ñàkk seen bakkan, ñu jox leen lii nga xam ni càllale gii di AFP ñoo leen ko jox. Nit ki def nag ngir protéger wu ci gaz lacrymogène yi, dañuy wax ne da ngay jënd bidon wala boog da ngay wut bidon ni ki nii nga coupé ko ba mu tolloog sa bakkan, nga tucc tuccal këriñ ba mu xaw a mokk, nga daal di wut li ñuy tudde bande à gaz, nga def ko fay tolle kubéer ga. Ginnaaw bi nga bënnee bën bënu kubéer gi ba mu yaatu ba air bi mën cee jaar, waaye jëmmi këriñ gi du tuuru, waaye nga def ci bande à gaz, te mooy bande yi nga xam day xaw a yaraax, nga jël këriñ gi nga def ci. Ginnaaw bi nag nga daal di wut li ñuy tuddee ndoxum gura, maam ndox moo xam ne da ngay tucc tuccal gura ba mu yàbbi, nga jël ko nga sotti ko ci këriñ gi, mu daal di koy téye tuuti, waaye ginnaaw bi mu àndee ak wutiin wi nga xam ni ba léegi du la xañ nga mën a noyyi, air bi dana fi mën a jaar. Ginnaaw loolu nag ci ngay jëlee jëmmi benn carton, nga daal di koy bënn ba mu def ay bën bën yu ubbeeku, nga teg ko ci. Léegi nag nga daal di takk. Loolu ñi nga xam ne ñoo amee tawati yoo xam ne du mën a noyyi lii di gaz lacrymogène yi te ñu ngi dëkkee fa manifestation yi di amee, kon ñoom la ñuy wax ni yii mën na leen a amal njëriñ. Loolu la càllale gii joxe. Kon nag du suñuy wax, ñoom càllale gii di AFP ñoo ko joxe.